Te alwaaridatul ilaahiya bi jaam yépp di xaar, rawatina ñun suufi, du mën a rot egsi ci xolu koo xam ni kii la ngay lekk sellul, la ngay naan sellul. Moo tax ñu ni man laa yaarifu ma yadxulu batnahu laa yufarriqu bayna alxawaatiri rabbaniya wa sheytaaniya. Boo dul distinguer li dugg ci sa biir ndax xalaal la wala xaraam, tey xaar xawaatir rabbaniya, nee na bu jaxasoog seytaaniya doo leen mën a xàmme. Ndax mëdët bi nga xam ni day bëbb ci xolu doom aadama di yore couleuru xol ba, bu ñëwee yatalawwanu bi lawnil qalbi. Alqalbu nag yatalawwanu bi xasabi tilka alwaarid, wa dalika bi xasabi salaaxi tu'mati wa fasaadiha. Kon ñi lekk riba ak lu demee ni ki moom, du ñu mën a jóg defi muamalatul xaqi illa kama yaqumul majnun. Seen jóg jaamu Yàlla da leen di jafe, dañuy mel ni seytaane moo leen di fowe. Du ñu xam ca muamala ba li ñuy wax. Bu ñu leen fa joxee information, du ñu jot information bi, duñ ko xam. Liy bànneexu munaajaat dañ leen koy xañ, liy neex neexu xuluusul muamalaati dañ leen koy xañ. Moo tax ku bëgg ziyaada ci sa xusnu zahir, Yàlla day far liy sa nuuru baatin. Ndax yamxaqu llahu riba, bëgg zahir, ziyaada ci xissi riba la. Wa yurbi sadaqaati, dëggu ga, loolu la Yàllay màggal. Mooy yuqawwi madada sawaabi sadaqaat, wallahu la yuhibbu kulla kaffaarin asim. Ki mu sopp kañ mooy kulla mutiin munib.
Xiyam boobu maanaam fële la wala xiyam kama yaqumuuna maanaam fële la wala xiyam bi man ko.
Bu dee ci bii yawmal qiyaam, yonent bi def ni laylatul Isra la leen gis, te bu dee la yaqumuuna min quburihim illa al mahshari la, waaye loolu dina leen topp ba fii. Akilu riba bu dem ba riba bi moom yaram wi, même fii la yaqumu illa kama yaqulu alladi yaqumu alladi yataqabatuhu sheytaanu min al mas. Yi xëy rek am obésité bu ko ëpp lool sax ba dootu mën a jóg.
Waaw Cheikh, ndax lu gën a araam riba dafa am?
Xaraam na de. Xam naa yi Yàlla xaraamal kenn du ni biyee gën a xaraamal, mais xaraam na, du dañ di xaraam ba yawmal qiyaam.
Limaale nañ ko ci Ci mubiqaat.
Ah. Ah.
Ci mubiqaat yi lañ ko limaale.
Waa minal mubiqaat minal kabair.
Xam nga loolu boo gisee ma.
Yàlla dafa wax ni, Yàlla dafa junj ni ki ko daganal, Yàlla daf ni ki ko daganal, ki fexe ba jàppe ni dagan na, kafaar asim la ko tudde, gisula waxu ko kaafir, kafaar sax, te moo gën a tar. Kon boo dee jullit teet ko.
Mu ni yéen ñi gëm xaqa tuqaatihi, na ngeen ko bàyyi. Bu fekkente ni jullit ngeen. Wa in bu fekkente ni lam tafaalu, dañ leen ni bàyyi leen riba, avidité wala cupidité tax, maanaam bëgge wala xër bu limi gi nit ñi nekke. Gis nga musiba yi ci àddina bi yépp, jikko joojoo ko indi. Xër ci dajale, nay ba doo génne ñaari yoon, xër ba alal joo gis mu nekk ci loxo nit ngay wut fexe yu mu teqali ko loxoom ci loxoom ba dugg ci sa loxo. Nay ba alal ju dugg ci sa loxo, yaa ngi fexe mu bañati cee génn, te fekk génnul ci du la amal njariñ. Wa charru ma fihi min al xalaiqi, moom xaalis, an laysa yughni anka fi l madaiqi illa ida farra firaar al abixi. Jikkoy alal ji ci gën a bon xaalis mooy ni bala laa jariñ teqali ko yow. Yow nag nga bëgg doo du teqali kook yow mukk. Xër ba li ci loxo yi nga bëgg moom ko, ki ñaan ñëw doo ko yëg, ndax bu jógee ci loxo yi nga moom ko rek, ñi ko moomoon dootuñu ko moom, ki ñaan ñëw. Bu ko defee jikko bi gën a baax ci nit nag muy tabe, nga ñàkk ko, ndax ki bëgg di dajale rek li ci gaa yi mu jël ko, li mu yor du ko joxe.
Am na lu ci gën a yéeme loolu xam sax boo ci nekkee. Gis nga ñooñu. Waxuma la jariñ ci sax, waaye ñoom sax dootu ci jariñ.
Doo ci jariñu laa la wax. Achaxiixu du jariñoo li mu yor.
Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, foofu laa ko dégg.
Déglu ma rek, waa ja jëndoon dàll yu bees yi, nay tax mu ni bu ko solee day gaaw a rab. Ëkk gi pakkastal ko bokkotti da tànk bi. Mu ni xëy bu ma soloon sama dàll yi nag mu yàqu, bu ma soloon sama dàll bi nag mu yàq ko, ëkk gi yàq ko, te ëkk gi yàq na tànk bi, mais dàll yi lay conserver. Bëggee googu conserver dàll yi bëgg tànk bi yàqu yëgu ko. Loolu mooy misaalu koo xam ne kii danga am avidité rek, musiba bi ngay nekk la mu leen di jaral nag. Gis nga musiba yi ñuy wax yépp, fen yi nga ciy fen mu jaral la rey nit, fenal nit, jikko yu bon yi yépp laa la wax, bëgge moo ko xiir, moo ci teg nit ñi. Nga ñàkk sa ngor ñu jënd la, def xas loola sa moroom, xas loola sa moroom ngir nga am. Te bëgge bëgg alal rek a tax. Moo tax Yàlla ne bu ngeen bàyyiwul lii ma leen tere, fa'zanu, na ngeen yëg, bi xarbin min Allahi wa rasulihi. Déclaré naa leen guerre. Bu ngeen ci tuubee nag dellu ginnaaw, xam ni alal yi maa ko séddale, te ku ne jox naa la ci lu la ëpp. Yàlla kuy nit jox na la ci alal lu la ëpp. Moo tax mu ne la ca des nang ci wut yool ci sédd ci keneen. Boo nayee nag doo tabe. Laa taslimuuna wala tuslamuun.
Wa in kaana, bu fekkente ni danga séq mbir maag zu usratin, am na ku jàng za usratin, waaye ko ko jàng daa def kaana ji muy naaxis, mais ñëpp dañ ni taam la, faa il rek lay am. Ubay ak Ibnu Mas'ud nag za usratin lañu daan jàng ñoom. Bu dee danga ko séq koo xam ni boroomuk jafe-jafe la, daa am difficulté man laa fay li mu la ameeloon, te capital ba dong lañ ko la wax ni la na ko fay, riba ba moom kenn waxatu ci. Bu dee capital ba nag ki nga lebal, lii àtte la ci képp koo xam ni kii lebal nga ko, ñu àgg ca délai ba mu nekk zu usratin, di koo xam ni kii ci difficulté yi man laa fay la la nekk ndax jafe-jafe. Fa Yàlla nee na naziratun, xaar ko, ila maysaratin, ba mu am jàpp ndal ak fay la. Ci sharia bor kenn du ci tëj nit, dañuy xaar mu fay, lu dul ñu am ay barahin yu bir ni moom kat du zu usra, xam nañ ni am na, daa bañ a fay. Foofa dong lañ koy door a tëje ba mu fay, ñu door ko libéré. Mais bu fekkee am na lu wóor ni da koo amul, manu ko, ndax leb diggante jullit ak jullit nee naa la jaamu Yàlla la, ci taawun alal birri wa taqwa lay dugg, Yàllaa ko santaane. Moo tax ki ngay lebal mamuun la, amaana boobu nga koy bàyyee, bu ñàkkee doo ko obligé ci mu fay la. Wa an tasaddaqu, Yàlla nee na ngeen saraxe nag, bàyyee ka leen ameeloon bor ba, sarax ko ko, dootoo ko ko fayeeku sax, xayrun lakum in kuntum taalamuun, moo gën ngir yéen bu fekkente ni xam ngeen.
Maanaam fii bu ko amul lu mu ko fayee, maanaam fële ëllëg mbaa du ko fayee ci àqam.
Bu fekkee da ko amul fii lu mu ko fayee, zu usratin la fii, mu koy def nazra ila maysura, amul maysura bu mu ko fayee fii ba dee, mu ni baalu ko ko. Bu yawmal xiyaamee bu waa ji amee àq yi dañ ko ko ci fayee ko de. Loola tax yonent bi ni al muflisu mooy kooku, al iflaasu lil muslimi foofa lay feeñe, mooy ki amoon ay ibaadaat yu bari waaye mënoon a tooñ, daraba unuqa haada wa akala maala haada wa satama irda haada. Xam nga yooyu